Sur la corniche ouest de Dakar, dans une position délicate. Dégg nga, mu teg ci aussi une affaire, gis nga, maanaam voilà, na mën nañ yem foofu. Ah. Mu doon loo xamante ni si ni Mamour, lii mu jël nii boo, parce que boo xoolee mën nañu tudd turu kii di Moustapha Diop bu Walfadjri. Instant bii nii def na ci liggéey bu am solo, le fait que mu relater fait yi, parce que moom dafa ni Ousmane Sonko ak Gambien boobu na, maanaam dafa jël mbir boo xamante ni si Mamour, mi ngi xewoon depuis 2012. Mamour, depuis 2012 nga xamante ni si nii tey jii nii xibaar boobu noonu le, tey jii entre journalistes, am na ci journalistes yoo xamante ni si nii xam nañu bu baax turu ki nga xam ni moom la ñu fekkoon ci oto boobu noonu la ak ndaw si ci situation yoo xamante ni si nii Mamour, voilà, man cette situation yi doy waar la. Te après si nañuy def très attention, parce que xam nga la moo tax. Li nga kilifa boobu noonu, kilifa bu am doole la ci biir APR, te bu ñu amul sens nit ñi danañu ko divulguer li nga xam ni moom mooy turam, parce que lii nii maanaam moom ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck, parce que chapitre 16 bi instant bi nit ñi ci boppam commencé nañ, Mamour, di gis li nga xam ne di commencé nañ ko lire, commencé nañ ko exploiter. Mi nga gis Mamour, tey jii boo liiree li nga xam ni moom moo di chapitre 16 bi, mu ngi nii nga gis Cheikh Yérim Seck. Maanaam premièrement, boo dee fekkee da nga nekk un journaliste comme ni ko Moussa Diop bu Walfadjri defee, maanaam da ngay xool verbe, maanaam temps yi nga xam ni moom la conjugué li nga xam ni moom moo di maanaam à part temps yi, mais après nga xool moom ki nga xam ni moom moo bind livre bi, Mamour, yan kii la utiliser. Déjà moom dafa utiliser maanaam li nga xam ne moom moo di conditionnel, moom ki nga xam ne moom moo di Cheikh Yérim Seck. Déjà loolu rek après dafa mat a taxaw def jàngat. Mu doon lu am solo ci élément bi. Mais leen li nga xam ne après bu la ñuy ñëw décortiquer li nga xam ne moom moo di chapitre 16 boobu, Mamour, maanaam le fait que Moustapha Diop bu Walfadjri moom xam que ni moom Cheikh Yérim Seck li muy wax nii que ni Ousmane Sonko la ñu fekk ak benn jigéen, te déjà 2012 boobu ñooñu la, Mamour, Ousmane Sonko duggagul, moom sax man leer man xamagul woon ni moom dana sóobu ci langue politique. Parce que Ousmane Sonko 2016 la dugg ci li nga xam ne moom moo di langue politique yi, créer parti bi ñuy duppee li nga xam ne tey jii moom mooy le parti Pastef, Mamour. Kon 2012 Ousmane Sonko parewul woon wala xalaatul woon wala xamul woon sax ndax moom te rajee gun ko woon sax, parce que moom Ousmane Sonko après ñi ngi ko radié, moom ke radié nañ ko avant sax moom wala après bi mu créé, avant muy créer parti, voilà, merci beaucoup, la ñu ko la ñu ko la ñu la ñu la ñu ko radié moom Ousmane Sonko. Kon léegi déjà yow boo jëlee mbir bi rek nga xool que ni Ousmane Sonko moment boobu noonu politiquement existé wul woon. Tey jii Cheikh Yérim Seck jël fee yoo xamante ni si ni Mamour dafa maanaam 2019 te ci kilifa boo xamante ni si ni kilifa APR la, bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diop bu Walfadjri, bien sûr, moom mi nga xam ni moom moo relaté les faits. Tey li nga xam ni moom Cheikh Yérim Seck lim ñu defal ci livre bi, Mamour, xam nga lan la? Dafa seppi turu kilifa ak APR googu noonu, dugal ci turu Ousmane Sonko, daal di seppi turu ministre de l'intérieur à l'époque mu nekkoon Ousmane Ngom, dugal ci ministre bii ni tey jii muy ministre de l'intérieur bi fi nekk jamono jii nii, daal di seppi kon ñi nga xam ni maanaam acteurs yi nga xam ni Mamour ñoo seqoon kii boobu noonu, jël moom ay personnage am tey jii dugal ci li nga xam ni moom moo nekk di xew uniquement, Mamour, pour taxal wala tuumaal benn homme politique boo xamante ni fii nii Mamour tey jii ak lu bàyyi manti wax, maanaam nekk na toll na foo xamante ni si nii fii ci Sénégal ci langue politique yi, Mamour, kenn dootu ko naatal. Mu doon mbir boo xam ni Mamour, avant léegi nag ñu dikk ci les choses sérieuses, mu doon mbir boo xamante ni si nii vraiment lii nii bu ñu ko xoolee, maanaam ñu càmbat ko, jàngat ko, xool ko ci biir, dafay nduru que ni vraiment Ousmane Sonko nekk na nit boo xam ne fii ci Sénégal dina fi ak 2024 lépp loo xamante ni si nii maanaam ay nit mën nañ ko pour éliminer ko wala ñu yàqal ko wala ñu jaxase ko ak Sénégal yi, tey jii danañ ko def. Te loolu jàpp naa ni Mamour, xam naa ni du dana doon loo xamante ni si nii man gëm naa ni Sénégalais yi duñ leen ci bàyyi.
Mais Kébé, avant sax ñuy ñëw ci vraiment kaddu yi nga xam ne wax na ko ci chapitre boobu noonu, ci début chapitre bi on a vu que def ne on doit dire à la vérité, Macky Sall n'est pas assis dans un cabinet pour concocter avec des barbouzes un complot visant à faire tomber Ousmane Sonko pour viol. Pour preuve, si l'État avait décidé de mettre ses énormes moyens au service d'un complot, l'affaire Adji Sarr n'aurait pas eu toutes les failles qui ont été constatées. Kébé, la question que je voudrais te poser, qu'est-ce que ça fait? Tey jii y a un dossier encore une fois qui est en cours, c'est-à-dire le dossier Adji Sarr Ousmane Sonko. Là nous attendons le verdict qui doit être donné par le juge Maham Diallo. Fu mu nekk nii nag, qu'est-ce que ça fait Kaddu yi nii ñëwaat encore une fois tegu ci ndort ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko.
Dañuy dem xooli Ndeya ma Mamour. Dañuy dem xooli Ndeya laa tax moo defal émission. Dañuy dem xooli Cheikh Yérim Seck. Maanaam mbir yi, il faut que ñu arrière tuuti ci ginnaaw. Maa ngi wax internet nañ dem benn émission ñu creuser benn émission bu defoon ak Maïmouna Ndour Faye ca 7TV. Moom Cheikh Yérim Seck, xam nga lan la waxoon ci émission boobu noonu le, Mamour? Moom Cheikh Yérim Seck, xam nga lu mu wax? Nee na président Macky Sall, maanaam buy maanaam nguur, maanaam boo koy joxe, du da ngay xool, da ngay tànn loxo yi baax yi, da ngay tànn bu baax loxo yi nga xamante ne si ni après ci nga ko war a teg. C'est-à-dire moom président Macky Sall, instant bii nii, même bu waree dem tey jii, nguur gi moom moo war a tànn loxo yi nga xam ne après maanaam ñu ko war a donn ci moom moo war a tànn ñi nga xam ne ki nga xam ne moo ko war a wuute ci palais président de la République, alors que fàtte nañ ni askan bi ñoom ñooy fal ki ndeyaa ki nga xam ne tey jii moom moo war a jiite. Maanaam nañu dem vidéo yi ñu ngi fi, moo ko defoon émission ak ki nga xam ne moo di Maïmouna Ndour Faye fële ci 7TV. Moom Cheikh Yérim Seck moo waxul ka ni ba pare teg ci ni, xam nga lu mu ci teg? Mu ni am na ñoo xam ne de ay am na ñu loxo yoo xam ne bu nguur gi dalee ci seen loxo, bu nguur gi dikkee ci seen loxo, dana doy waar. Maanaam Mamour, kàddu yooyu tey jii, maanaam bu ñu ko jëlee loolu rek, bu ñu ko jëlee ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni si tey jii, Mamour, mënoon nañ ko indi, maanaam tegal ko askan bi ci ay postures yoo xam ni moom Cheikh Yérim Seck amee woon na ko contre la personne de Ousmane Sonko bi nga xam ni tey jii ñu wax ko, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, maanaam il dérange. Tey jii bu ñu gisee livre bi nga xam ni, parce que livre bi ay la yëwoon, maanaam ay passage rek lañ ci liir, lañ ci liiragul, parce que 400, 200, plus de 200 pages la. Danañu ci gën a xóotal incha Allah moom Cheikh Yérim Seck li nga xam ni bind na ko, Mamour. Mais tey jii bu ñu xoolee, parce que boo xoolee li ci gën a fës, maanaam gën ci kii mooy chapitre 16 bi nga xam ne tey bind na ko teg jagleel ko Ousmane Sonko. Te am na beneen partie, parce que Tool Oil bi, Mamour, bi nga xam ni tey jii moom mi ngi wax que ni dafa financé ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko ci ay xaalis yu takku. Après loolu itam danañ ci ñëw. Maanaam ñu bari fi mu ne nii dañuy ñi ngi asarné wu ci li nga xam ne moom moo di affaire Adji Sarr bi. Mais Mamour, gis nga Cheikh Yérim Seck dafa war a xam ni moom déjà sax man su ma doon mooma wala man mu nekkoon sama ay mbokk, moom jàpp naa ni mbir bii nii, Yàlla xam na ni warul woon a tudd ay mbiru affaire viol, maanaam di ko jëmee ci nit koo xamante ni, alors que moom Cheikh Yérim Seck, bu ñu fàtte ni maanaam extrait wu PV bi, Mamour, mën naa leen koo liiral. Moom Cheikh Yérim Seck, te xanaa xamoo ni gis nga, il faut que yenn kilifa yi, Mamour, ñu def très attention. Xam nga la moo tax? Maanaam dafa am ñoo xam ni dañoo yore, parce que Cheikh Yérim Seck, xoolal PV bi nga xam ni maanaam bokk na ci li ñu ko condamné ci wàllu viol mook benn xale bu jigéen. Maanaam lii nii, imaginer tey jii, Mamour, lii nii ay doomam bu ñu gis ko, ñu koy liir, ñuy dégg, parce que instant bi gars yi publier nañ ko. Xam nga lan moo nekk ci PV bi, Mamour? Cheikh Yérim Seck moom mooy wax, parce que juge bi maanaam ñaari version yi la am, muy Cheikh Yérim Seck ak ndaw si nga xam ni moom moo jiiñoon viol ki nga xam ne moo Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck ni: "Alors que je me frottais à elle, elle ne m'a pas repoussé." Cheikh Yérim Seck moom mooy wax, dégg nga. Après ki nga xam ni moom mooy Atal, li mu wax mooy: "Je lui ai dit que j'étais vierge, je n'étais pas là pour le sexe." Mais Mamour, est-ce que yaa ngi dégg kàddu yi ni tey jii, maanaam sa papa, sa baay, kàddu ñu ni la kàddu yi ñàkk teggi nii, maanaam doon na ko séq ak benn xale bu jigéen boo xamante ni si nii mën na sax boo demee maase ak li nga xamante ni si ni moom moo di moroomu doomam? Mu ni: "Il a enlevé mon pantalon et mon slip de force." Ndaw si moom mooy wax lii, Cheikh Yérim Seck. Lii mi ngi ci PV bi nga xamante ni si nii tey jii gars yi divulgué nañ ko, te moom Cheikh Yérim Seck moom ci boppam ñu condamné ko ci wàllu viol. Kon moom lii nii, Mamour, après ma ñëwaat ci li nga xamante ni si nii moom mooy suite bi. Maanaam xoolal déjà li nga jot a wax nii rek, moom Cheikh Yérim Seck bu fekkoon ni nit la, maanaam tey jii wàllum viol moom il est mal placé pour mu ci ak ay wàllum fekk nit ci corniche ak yu ni mel. Mamour, il est mal, très mal placé même pour muy taxaw naan nit ki di jabaloo, di jéem a jaxase nit ak Sénégalais yi parce que dañ ko bett ak jigéen ci corniche. Mais moom mi ngi nii, mbir mi dafa leer nañ, PV viol, moom Cheikh Yérim Seck. Ci wàllu
Surtout une personne qui a été sax condamnée. Donc moi j'ai été surpris quand j'ai vu vraiment publication
mais après gisoon nañ doomam ji loo wuti fi xewoon fëlee ca Mbour.
Effectivement.
Doomam ci boppam après ñu tuddaat ko ci ay wàllum viol. Tey jii man jàpp naa ne bu fekk.